A baax Yacine.
Baal leen ma ak Abdou Fall, surtout Abdou Fall sama góor na mu naa ko.
Baal nañ la, baal leen ñu.
Yacine boobu namu naa la.
Baal nañ la.
Torop sax torop.
Ah, yow bàyyi nga ñu.
Daa mel ne yéen a gëj a déggante de.
Non, bàyyi ma leen, xam nga ak koor geeg yooyu noonu yaa ma gën a xam, waaye baal leen ma àq.
Ah, koor gi kon koor gi waroon na gaaw a jeex.
Baal naa leen, yàlla nañu Yàlla boole
Amin,
Amin,
baal ñu fekk ay
amin,
amin, amin, amin.
déwén déwén.
Amin, amin,
amin waay.
Ma ne ko incha allah koorug déwén gi, korité déwén gi fekk ñu nekk ci jàmm ak salaam, duñu am imaam yu ñuy jiite di ñu laaj
incha allah. Amin, amin.
Alxam amin.
1000 francs. Buñ jullee ba pare ñu war ñoo laaj 1000. Comme foofu la réew mi toll.
Doy na waar.
Ah, damaa waaru di. Comme foofu la réew mi toll, ku julli ba pare nga war a
Yacine, bàyyi sànni xeer.
Doy na waar.
joxe 1000 francs. Buñ demee ba nguuru, loolu yëpp ci nguuru Macky Sall la xewe. Imaam yi laaj 1000 francs ci jouru korité, man damaa waaru.
Kenn xamul lii daal.
Day na waar.
Waa xam nga ndayaa, xam nga yéen boobu ba tey yéen presse bi maa ngi leen di alerté, nee naa leen bis bu leen Yàlla nattoo ba ngeen bàyyi dictature bi Macky Sall bëgg koo jàllale mu jàll. Xam nga boobu ba tey chaque jour maa ngi leen koy wax.
Dëgg la.
Yéen journalistes yi seen kaw la jëm. Te xoolal, commencé na ko ci Walfadjri.
Loolu am na, daan nga ko wax. Mhm.
Yéen ñii sax da ngeen di déranger, après sax dinañ ne 313 Pastef fa ko moom. Xaar leen loolu sax yéen.
Si.
Baadu.
Mhm.
Yéen ñii sax di ngeen dem instant bi, bàyyi leen xel su loolu ci Walfadjri la ñuy rëbb ni buñ paree yéen ñëpp ci kaw li seen kaw lañ jëm, ay 200 TV ak ay 313 ak ay 2K xawma la nag lan, ci seen kaw lañ jëm.
Mhm.
Prépare bi ñi ñëpp du fi ba kenn.
Mhm.
Gisoo comme nangu nañ ko, parce que man mënumaa concevoir man ngeen ne dañoo jàpp Pam Ndiaye, Papis Diaw mu teefe mbëkk fi nit, mbëkkati nit, mandi ba ne tat naan ba ne tërëf, mbëkk nit
Waay.
Billaay, dëgg la de.
gaañ ko, ñu ba ko mu génn dem tëdd këram di lekk ganaaram, toog ak jeegam. Pam Ndiaye ñu ne ko ràpp tëj ko ca kaso ba. Nañ leen waxante dëgg. Gis nga man, gis nga Olof Ndiaye nee na jullit sa moroom jullit bu tooñee faral ko, bu tooñee tam faral ko.
Mhm. Ñu wax.
Noo koy faralee mooy danga ko te bala nga ko wax dëgg danga koy àtte ba pare soog koo toog wax ko dëgg.
Dëgg la.
Gis nga coromaxu Mandela, réew bi état bi da ko yàgg rëbb.
Mhm. Mhm.
Moo tax xam nga ni ba ma porox ndoolu bu ndaw bi dana ko ci naan nit téye. Mais man waxi topp kaa man waxuma ko, mais man maa ngi wax man ci personne humaine bi, ki nga xam dafa ëmb grossesse su 4 mois, grossesse bi nekk en danger, nga ne ko ràpp dem tëj ko.
Mhm. Mhm.
Kon man boobu état man amul xol. Te ñu ne yee yaay Ami Njaay ñii bi ay ñaari député ñoo ko dóor te dafa ëmb. Ñu ne député yooyu ne ràpp tëj ci kaso bi ndax nee nañ jigéen la. Waa kon ana femme féminine yi ñu doon wax, ñi ubbeeku woon ubbi seen làmmiñ yi di wax, fuñ ne
Parce que duñu woo Gabriel Kane?
Dëgg la.
biñ jàppee ki non man vraiment man sama non Sénégal dafa bëri naa fekk ngeen baal ma ci wax bu bëri ay saytaane, dañuy gis dëgg ne duñ ko wax.
Gabriel Kane xam naa boo leen ko waxee mën si dara.
Xam nga tey ji tey buñ ko tegoon ci yoon tey am na ñu bëri dootuñu wax. Waaye nag fi mu toll nii lii mooy nguuru Macky Sall rek, lii mooy nguuru Macky Sall. Ku ànd ci ku far ci ñoom yaa baax, ku farul ci ñoom yaa bon, ku far ci peuple fii sax amul ku far ci feneen, ku far ci peuple bi daal la ñuy bañ.
Mhm.
Far ci peuple bi mooy féeteeg askan wi.
Mhm.
Boo féeteeg askan wi yaay seen noonu, waaye boo féeteeg ñoom lu la neex def ko la neex. Sa suba xëyal rey nit, bu sa suba xëyal sa pistolet tiire ko ay nit, la yow jàmm ak salaam sa kër ngay dem tëdd. Waaye yow nga wax benn mot bu ndaw bu leen déranger, ñu ne la ràpp tëj la ci kaso bi.
Mhm.
Kaso nag moom yomb na ko trop, mandat dépôt yomb na ko trop. Ku mu jàpp garde à vue, mandat dépôt, garde à vue, mandat dépôt. Gis nga Moustapha Diop mi ñu convoqué ginnaaw suba, préparé leen mandat dépôt te xam ne dinañ wut luñ ko kolomotif ba ne ko téye jàpp ko.
Dëgg.
Ñoom parce que xamal tax ñoom nguur googu lañ, nguuru kaso. Macky Sall ñeme na ko. Macky Sall bu demee tey ba naan aw détenu politique amu fi, loolu xam nga moom Macky Sall boobu yabuñu de. Journaliste pas journaliste ba xëy di ko interviewé moo ñu yab moom.
Mhm.
Moom ma ko war a relancer. Bu ko waxee loolu mu ne ko waa Bassirou Diomaye Faye détenu politique la, exemple Fadilou Keïta détenu politique la. Ñooñu rek mënoon na cee jël ñaari exemple, mais déedéet, def ko relance ko, defu ko dara, di ko raay raayal parce que pas boobu moom ñëpp xam nañ ko, ndax journal 8 heures ba pare ñun xale jeunesse Sénégal bi lay saaga bañ tooy ne ñun dañoo réew, ne ñun amuñu yar, amuñu kii.
Mhm.
Jamonoy Covid ba moom rek dèjà moom rek moom Covid la moom, ndax jamonoy Covid ba lu ne wax na ko fi. Moom paa boobu paa journal xam ne bëgguma tudd turam gaa sama dëkkandoo, waaye du ma tudd turam ndax
Sénégalais yi dañoo dëgër bopp.
Mhm.
nawloowu ma ko, ndax nit boo ko nawloowee nit man yaakaaruma man nit buur dina jël yet di ko dóor askanam. Yéen tey ngeen waroon a taxaw wax ci, ah ngeen ne tekk, rawatina nag ngeen nekk ay ngeen ne ay magu journaliste ngeen. Tey buñ ko tegoon ci yoon tey ay ñoom Madiambal Diagne, tey Madiambal Diagne jamono bañ koy jàpp, ñoom Moustapha Diop ñii tey ñoo ko doon défendre.
Mhm.
Pour lan kon tey ñu jàpp Pape Ndiaye, tey ñoom ñëpp ñu ne tekk? Pour lan jàpp Pape Alé Niang, Madiambal Diagne ne tekk?
Mhm.
Parce que lu tax dafa rangé ci ginnaaw état di ko xalamal, état di ko jox li mu bëgg, loolu kese la.
Ok. Mhm.
Waaye nag nañ dem, gis nga lii nii yëpp day jeex.
Mhm.
Nguurug Yàlla kese moo dul jeex, nguurug suñu borom kese moo dul. Waaye gis nga nguuru Macky Sall gi, mu neex ko dina jeex, mu naqari dina ko jeex.
Mhm.
Parce que ñoom man mënumaa gëm ni yow nga ne dangay woote opposition bi dialogue, jël lu tollu 500 xale détenu nga ne leen ràpp ci kaso bi tëj leen, naan damay woote dialogue ba pare naan waa Bëgg nga ñëw, ku gedd sa yaay aye.
Mhm.
Loolu mooy lan? Ñun ban président lañ am? Président boo xam ne communication zéro, say ministre communication zéro, ka nga dékk ndaw ñi bu jógee dañuy wax ay solo maki madda ki tol. Xanaa yow looloy gouvernement bu perte. Ñun daal fi mu toll nii ñu ngi ñaan, gis nga Macky Sall, Yàlla na ko fi Yàlla jële jàmm ak salaam, te Yàlla da ko fi jële, parce que xam nga la moo tax acharnement bu bari bii mu teg doomu aadama yi, stress bu bari bii mu teg. Yow lu toll ni jour Korité, ñi ñi waroon a waxtaanee Korité, ñi ñi waroon a wax ci Korité gi, ngeen bëgg ñoo rey. Te fi ngeen taxawee entre Idi nag ak Macky, lu leer laa leen ci wax. Di la fa ne de, parce que est-ce que xam ngeen ni Macky Sall tontu na Idi te Idi génnagut? Macky tontu na Idi te Idi waxagul woon jour boobu. Kon xam nga foofu ñaari ko xam nga kon ñoom ñaar ñoo déggoo.
Leer nga wax.
Réeroo wuñ.
Dégg réeroo wuñ moom.
Jàpp naa loolu.
Naa ko réeroo wuñ moom, wax dëgg fa neex.
Réeroo wuñ. Man la fi mu toll nii suul Ousmane Sonko lañ bëgg. Bu ko defee moom, parce que Idi moom nguur moom jaral na ko leen di ma leen wax rek, fauteuil bi jaral na ko, waaye moom Yàlla dafa def moom du ci toog. Moom kooku yow mu xam ko moom, kooku moom du ci toog moom kooku moom du ci toog, kooku moom yow du ko ci moom, nguur paye na ci moom, jeexal na ci moom, parce que ñii dañ kaa weddi. Gis nga moom li ma leen wax rek, politique bi da leen a raw ñoom Idi, politique bi raw na leen yàgg na. Gis ngeen xale yi ni ñu demee bindu ji en masse, daw bindu ji ko fees dell, dem bindu ji ci préfecture yi. Lii mosu fee am, mi ngi fi soog a am ci Sénégal, mosu fee am. Léegi nag mooy li ko Ousmane Sonko tontu ren rek. Côte d'Ivoire bëri na ay mouton, waaye mouton mu génn ak puréem.
Dëgg la.
Idi nag tey boo ko tegoon di ko jaay ci marché bi, jaralu ma sax 3 dërëm, waxulu ma la ak 2 dërëm. Kon xam nga kon kookoo perte dëkk perteen, ku dëkk perte nag, dëkk perteen nag da nga leen ba. Waaye Macky Sall, barki Seydina Muhammad, Yàlla nañu Yàlla àtteeg moom. Gis nga ne Wal Fajir gii nga jël ne singale ko. Ah, Wal Fajiri jooy nañ Sidy Lamine Niass, du Wal Fajir sax, réew mi jooy Sidy Lamine Niass. Xamee Sidy Lamine bu doon dund, acharnement bii ngeen teg ci kawam du demee nii. Jël ay journaliste am tëj, jël téléem tëj, jël rajoom tëj, ba pare nag presse bi yëpp nag ne patt tëj seen làmmiñ. Ah, parce que leen naqari kenn tegul leen fi. Walf nag moo fi nekkoon ci koor gi nag, ñun di ñun Walf, ñun lañ bëgg. Ñun xale yi ñoo bëgg Walf, parce que Walf moo ñu wax li ñu neex. 313 lañ bëgg, ndax 313 moo féeteeg peuple bi, féeteeg askan wi. Ñun ku féeteeg askan wi ñu bëgg la, ku féetewul ak askan wi bëgguñu la, amuñu ci benn kes. Kuy xalamal nguur gi nga dem xalamal nguur gi, waaye ñun ku féeteeg askan wi lañ bëgg. Léegi nag bu fekkee acharnement boobu ngeen ne da ngeen koy teg ci Walfadjri, gis nga bu ngeen jàppee Pam Ndiaye, 100 Pam Ndiaye ñu ngi ci mbedd mi taxaw, 100 Pam Ndiaye ñu ngi ci rédaction, 100 Pam Ndiaye ñu ngi ci journaux yi di wax. Bu ngeen jàppee Moustapha Diop, 100 Moustapha Diop a ngi toog. Bu ngeen jàppee Coro, 100 Coro ngi toog ne parce que gën a rëy làmmiñ Coro, gën a capable Coro. Kon Macky Sall yàq nga ko, peine perdue ngay def. 500 détenus ni nga jàppoon, 500 jeunes, yaakaar ni bu ma jàppee 500 jeunes xale yi du ñu bind. Nga jàpp 500 jeunes, xale yi ñuul kukk ci préfecture yi. Xanaa kon yow doo xool Macky? Macky kañ ngay ubbi say bët xool Macky? Yaa ngi nelaw, yeewul, acharnement bi doy na, soxor nga, iñaan nga. Wasalaam.
Merci beaucoup Yacine, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu daal di continuer très rapidement li nga xam ne moom mooy actualité yi. Fatima, dañu jógee ci journaliste yi Babacar Moustapha Diop ak Babacar Touré, dañuy daal di ñëw ci imam Samb, moom mi nga xam ne moo yëkkati woon ay kàddu daal di ci korité bi, di wax que ni jàkka ji jàkkam la, képp kuy julli si wala képp koo xam ne jiite na la, da nga indaale sa 1000 francs. Ba yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci gouvernement bi, seen xaalis tamit na daal di seen xaalis, maanaam seen 1000 francs na daal di ñëw bu baax a baax a baax. Mu nekk kàddu yi nga xam ne nag ñëpp dañ koo daal di ñaawlu, ba ci imam Babacar Ndiaye nekk imam bu mosquée.